Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Pierre Da Silva ba mu may jox mi ngi ma naan diggante France Australie, bu ma déggee bu baax daf ma ni France jël na but. Pierre, defe naa loolu nga ma wax. Donc ñuy jéggalu ci minute yi ñu xàppati. Ñëpp seen xel yaa ngi ci Coupe du monde bi. Ñuy continuer encourager gaynde Sénégal yi, donte seen génnu démb taxu koo demee noonu. Mais bu ñu xoolee ci misaal diggante Arabie Saoudite ak Argentine, day mandargaal ni football bi moom 11-11 la, kenn mënul kenn. Kon xibaar boobu bi ñuy tàmbali nii mooy bu mujj. Match baa ngi wéy, dinañ leen jottali ci xibaar yi ci kanam tuuti fañ ci tollu. Dana fekk xam naa ñu yegg 30e minute wala weesu ko tuuti. Ñu am mbégte dalal sëñ Mor Diouf, intersyndical secteur primaire la bokk moom ci fonctionnaire yi. Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Der. Di nuyu téléspectateur u TFM yëpp. Di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal.
Gis nga ko de, kii bee xew. Ma ñuy jégalu ci minute yi ñëw xàppati ndax football bi. Gaa yaa ngi ci ginnaaw bi Kouthia Show jeexee ñuy yëngal pour dellu si waat ci plateau bi, waaye xel yeeg yëpp ñu ngi ci Australie ak France. Pour wane ni Sénégal ñu bëgg football nañ. Yéen a ngi grève, waaye grève wu leen mondial bi de, yéen a ngi koy seetaan.
Waaw, non, mondial bi ñu ngi koy seetaan comme Sénégal yëpp di supporter.
Grève bi moom du ci bokk.
Di supporter gaynde yi. Non, dañ ciy profité sax gën a mën a seetaan.
Dëgg la.
Voilà, donte bëggewuñ ko noonu.
Dëgg la, dëgg la, dafa tombé rek, ay liggéeykat ngeen. Alors justement, ay 3 weer a ngi nii ngeen nekk ci grève. Yéen waa intersyndical secteur primaire, bu ñu koy wax dégg leen ni mooy ñi yëngu ci càmm gi, ci napp gi ak ci mbay mi. Ay fonctionnaire ngeen tamit. Lu waral boobu bu ñuy def bilan, 3 weer ngeen grève? Fu ngeen ci toll? Ndax am na saafara? Ndax am na avancé? Nguur gi def na ay dige, ay engagement ba ngeen war a mën dellu ci liggéey bi?
Effectivement, jërëjëf ci Ablaye Der ci question bi nga posé. Effectivement, secteur primaire boo ko déggee mooy ministère de la pêche, agriculture ak élevage. Ñëpp ñi fay liggéeyee ñooñu la ñuy wax secteur primaire. Mais nga baal ma rek, bala maa dugg ci li waral grève bi ak bilan bi, dafa am suñu camarade boo xamante ni Nogoy Diop la tudd, nekk chef de poste bu Yaraax. Ginnaaw bi ñu Pape Sagna Mbaye réquisitionné, maanaam forcé ñu pour ñu liggéey. Tey dafa demoon di liggéey, ñu agressé ko.
Ñan ñoo ko agressé?
Mareyeurs yi ñoo ko agressé, yi nga xamante ni ñoo nekk Yaraax, agressé ko ba gaañ ko, yàq bureau. Loolu nag nekk lu doy waar. Ba porté na plainte, plainte bi mu ngi nii ñu envoyé ma. Ma di ko mastaw. Di wax ni nag loolu bokk na ci bilan grève bi, te Pape Sagna Mbaye moom mooy l'unique et le principal responsable.
Lu tax ngeen joxoñ ko?
Waaw, li tax ñu joxoñ ko, c'est simple te
Yéen a ngi grève depuis 3 mois. Moom bi mu faloo day defagu fi 3 mois da leen ci
Waaw, moom daanaka bi muy falu, dafa fekk ñuy grève.
Oui, moo tax ma ni lu tax ngeen bëgg jël lépp sës ko ko?
Waaw, li tax ñu sëf ko taxawaayam la. Xam nga moom Ni mu taxawee dafa simple.
Nu mu taxawee?
Maanaam moom ministre la. Bi coow li tàmbalee, daf ñoo woo, ñu ñëw, mu ni ñu duma seen avocat te combat bi man porté mu ko, daanaka su ma yoon nekku ci. Loolu la wax ak ñun. Jug takk ay bagaasam, ñu bëgg a wax mu jug takk ay bagaasam ni suba daa am conseil des
Mot pour mot, kaddu su ma ko mënee wolof, kaddu yi ci ni nga jaaree noonu la ko waxee.
Noonu la ko waxee, te am nañu ay seede. La ca xew yépp sax mënuñu koo tënk fii. Ñu daw ba fan yi ñu droit de grève, ñëpp xam nañu dañ ko am, am nañu sañ-sañ. Fonctionnaire boo gis am na sañ-sañ, bu amee lu ko naqari mu banque loxoom. Bi ñu banquee suñuy loxo, mareyeurs yi dem teg ko pression ni ko réquisitionnel diw ak diw ak diw, réquisitionnel service bi ak service bi, mu réquisitionné leen. Ba mareyeurs yi nga xamante ni sax ñoom ñoo ñu réquisitionné lu ñoom ñoo njëkk a jot papier réquisition bi nga xamante ni agent yi ñu réquisitionné ñoom ñoo leen ko njëkk a jot. Mu nekk nag loo xamante ni musta am ci administration.
Mais gëm ngeen ni Mareyeurs yi am nañ doole boobu, kattan boobu?
Loolu moo am.
Cër boobu ci ministre bi.
Loolu moo am.
Dem ba ni ko kii ak kii ak kii ngay
Service yi ak service yi xam ne ñun ñoo ñuy jox suñuy këyit, dañoo bëgg ngeen réquisitionné leen, mu def ko, ñu koy ñaawlu. Bref, loolu dañ ko doon leeral rek parce que li ci gën a doy waar sax te ma koy souligner chaque fois, moom dafa ni mu ngi doog a nekk ministre, kon moom gan la, xamul, munul. Ñu jàpp ni nag kuy jàng bëgg a nekk apprenti ministre nekkul pêche lañ la war a indi, pêche kenn du fa jànge. Grève bi nag li ko waral, pour me revenir ci lu yomb la. Buñ koy tënk, secteur primaire boobu nga wax, njariñam ci réew mi defe naan ñëpp xam nañ ko, ndax mbay ak càmm ak napp moo yor réew. Kon Bu fekkente ni ña fay liggéeyal dañ leen a doyadil ba jox leen ay salaires yu bon, ñuy xeex di xeex di xeex depuis ba Sénégal doon Sénégal ba tey, ñu ñëw ba 1960 ba 2002, président de la République joxe instruction ñu jox ñu benn indemnité, ñu fayeku ko 7 weer. Abdoulaye Daouda Diallo nekk ancien ministre des Finances ñëw ni ko tàppit dagg ko. Loolu moo indi coow li ngay dégg lépp. Ba ñu ko defee nag, ñu gis ni loolu mu def dafa violer ay principe ci administration. Premier principe bi mu violé.
Mais bi mu ko daggee, joxewul ay tegtal, ay leeral?
Waaw, joxe na lay. Waaye lay bi mu joxe dafa dëgërut te du lay boo xamante ni mënees na koo dégg. Ndaxte gouvernement du Sénégal, Macky Sall, bi mu xoolee ni dund gi jafe na, gis ni inflation am na ci àdduna te Sénégal mucc ci, dafa ni nañu yokkal fonctionnaires yi seen payoor pour ñu mën a am pouvoir d'achat bu leen di may ñu mën a Voilà, ñu mën a dékku situation bi.
ñu dékku situation.
Bi mu defee mooy revalorisation bi ñu fi déggoon fan yi, mooy yokkute jëm ci payoru fonctionnaires yi. Ñun ay fonctionnaires de l'État lañ, ñu am ci comme ni ci suñuy moroom amee. Ñoom nag dañu ni comme ñun am nañ ci revalorisation bii, dañu ñuy dagg benn indemnité bi nga xamante ni moom kese lañ mus a am. Ñu ni leen waaw, bu dee da ngeen ñuy dagg ñun parce que dañoo am revalorisation bu mujj, maanaam yokkute bu mujj. Waa ala suñu nawle yi nga xamante ni ñoo nekk finance te amoon ñett, ñeenti indemnité ba juróom, ngeen dolli leen. Ana suñu nawle yi nga xamante ni ñoo nekkoon ministère de la Fonction publique, amoon ñaar, benn ba ñett, ñu dolli leen. Ana suñu nawle yi nga xamante ni ñoo nekk ministère de l'Urbanisme? Mën naa koo lim ba mu ëpp 10 ministère. Loolu tax ñu ni leen loolu munta nekk te yanuwul maanaa, te ñoom xam nañ ko. Leneen li nga xamante ne nag note boobu violé na ko mooy administration dafa am la ñuy wax le principe du droit acquis. Maanaam boo xeexee dara ba am ko, yaa ko moom.
Téye ci, waaw.
Kenn mënatu koo laal. Looloo taxoon Looloo taxoon nga dégg président Macky Sall naan si je pouvais raboter des salaires dinaa ko def, waaye comme ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kaw mënuma leen a wàññi, kon ñi nekk ci suuf dañ leen di jéem a yéegal.
nga ci dellu ginnaaw.
Looloo tax mu doon jéem di ñu jéem a yéegal. Far nag ñu ñëwaat bëgg ñoo bësaat ñu dem ci suuf. Loolu la njëkk a violé. Deuxième principe bi nga xamante ni daf ko violé mooy li ñuy wax administration ci boppam, boo joxee nit dara waroo koo jëlaat. Mais administration tamit dafa am ay textes yoo xamante ni ñoo ko tënk. Réew mi dafa am ay loi, am ay décret, am ay règlement, am arrêté. Te ñun indemnité yooyu bi ñu koy jox, loi moo ñu ko jox ak décret ak arrêté. Mais note bi ko supprimé ab note la boo xamante ni ministre kese moo ko jël. Te xel mënut a nangu loo xamante ni président moo ko xaatim, ñu koy dindi di ko dindi ci loo xamante ni ministre moo ñëw rek signé ko, muy ab note. Looloo tax loolu la violé. Léegi nag bi mu violé loolu ba pare, dafa def li ñuy wax drame social, maanaam musiba maa bokkuma la indi ci liggéeykat yi. Ndaxte yow mii der bu ñu la yokkaloon fii, li ngay njëkk xalaat mooy ah, man kat amoon naa terrain fële, xaaral ma dem ci banque bi.
Lebi.
Lebi.
Pour tabax ko waay.
Wala man kat bëggoon naa jënd terrain, xaaral ma dem ci fii ci banque bi pour leb. Wala nga bokk sax tontine, muy natt.
Dëgg la.
Looloo tax bi loolu amee, ñoom ñoo ñu jox ay këyit yu ñuy wax attestation de revenu complémentaire bii tax nga dem ci banque bi pour mu nangu laa lebal.
Way.
Banque bi tamit foofu lay sukkandiku pour lebal la, parce que état moo naan Diw mi maa ko yokkal.
yokkal naa ko. Ba mu toll nii ci payoor.
Voilà, te li ma ko yokkalit danaa ko fay fii ak yi nangami at. Banque bi daal lay lebal après boo xamante ni 5 at la wala 3 at. Biñ ñu joxee kayit yooyu, ñu dem lebi ba pare, ñu foqati loolu. Kon loolu tamit mu def drame social. Fii may waxee ak yow tey, bi may ñëw ci suba, am na suma benn collègue bu ma woo ni ma banque yi ñu ngi koy sëkkatal di ko yónnee ay kayit pour mu fay te mënuñoo fay. Kon loolu mooy ali kalaj gi.
Ñaata ngeen jamono ji?
Ñun boo ñu dee lim ñetti secteurs yooyu ña fay liggéey, fonctionnaire ak contractuel, 2000 et quelque lañ.
Mais ñi nekk ci problème bi concrètement, ñi jafe-jafe?
Mën nañoo wax ni buñ ko xayma woon tey, juróomi liggéeykat yoo jël, ñett yi ba ñeent yi jël nañ ay prêt wala bokk nañ natt.
ñi ngi ci
Wala mën nañu wax ni sax juróom yëpp. Parce que bi indemnité bi ñëw, fekkoon na ñu nekk ci ay salaires yu bon, ay jafe-jafe yoo xamante ni ñëpp dañ ni woon vraiment seew dem wuti terrain wala ñu wuti kër.
Indemnité bi ci ñaata la toll woon?
Ñëpp a bokk.
Indemnité bi Ñëpp a ko bokk.
Ñoo tolloo.
Ñëpp tolloowuñ, ndaxte indemnité bu ñu koy joxe ci administration, dañ koy teg ci hiérarchie.
Waaw, ci
Am na hiérarchie A1, am na A2 ba ci suuf. Noonu lañ ko tëggee woon. Waaye indemnité boo ko boolee lépp, xayma ko.
Enveloppe bi ñaata la?
Enveloppe bi matul 5 milliards ci ñetti secteurs yëpp. At mu jot. Xam nga kon loolu ci secteur boo xamante ni le protocole de Maputo dafa wax ni pour que ñu jële fi xiif, pour que sécurité alimentaire am fi, pour que autosuffisance am alimentaire am, dañoo wax ni secteur yooyu, état yi dañoo am obligation jël 10 % de leur budget def ko ci secteur yooyu. 10 % boo ko jëlee tey ci xayma, Sénégal nee nañ am na 6 000 milliards de budget, moom lañ bëgg a am. Mais 6 000 milliards boo ci jëlee 2 pour 5, 10 % ñaata la? Du 600 milliards. Kon 600 milliards fi mu toll nii le gouvernement du Sénégal am obligation def ko ci trois secteurs yooyu. 600 milliards boo ci jëlee 5 milliards, loolu tekkiwul dara. Kon te ñun suñu grève li muy yàq fi mu toll nii, boo ko xayma ëpp na ay milliards di dem ci 3 weer yi ñu toog. Kon boo doon def tey bilan bi, foofu lañ toll. Léegi nag woote am na. Ginnaaw bi nga xamee ni ñoom dañ ñoo tooñ. Woo nañ ñu.
Kan moo leen woo?
Négociation.
Kan?
Le ministre de la Fonction publique moo ñu woo. Ginnaaw bi ñu suñuy ministre dalalee.
Yan ministre? Kan ak kan?
Le ministre de l'Agriculture Aly Ngouille Ndiaye dalal nañu, am ci taxawaay bu rafet. Ndaxte wax nañu ni dina ko porter, dina ci jéem lu mu mën. Le ministre
Bu ñu nee souveraineté alimentaire day bu ngeen liggéeyul.
Ak sécurité alimentaire.
Waaw, sécurité defe naa la, waaw, buñ ko.
Waaw.
Bu ngeen liggéeyul dina doy waar.
Mënta nekk.
Cay yegg, waaw.
Le ministre Ali Saleh moom it dalal Waaw.
yor wàllu càmm gi ah. Ok.
Dalal nañu, dalal suñu xel ni dina ko porter.
Am ngeen ñaari ministre kon léegi seen côté.
Waaw, malheureusement.
Mu des ñetteel bi.
Pape Sagna moom ba mu ñu dalalee, li ma la wax nii la def.
Waaw, am ngeen ñaar contre benn.
Waaw, moom daanaka moom daal la Yàlla xam doy na. Kon bi nu wootee, ñetti ministres yooyu ñoo toogoon ci table ji, boole koog le ministre de la Fonction publique, xam ni ñun ay fonctionnaires lañ, moom mooy coordonner lépp luy négociation, ak le ministre du Travail ak seeni ñañu àndal yépp ci ay kàngam. Ba ñu ñëwee toog ci table bi, ñu ni ñu ñun kat dañuy waxtaan. Ni ñuy waxtaanee mooy format bi ñoom ñoo ko définir, agenda bi tamit ñoo ko définir. Ni ñu ci lu yées 2 ay bis dinañ waxtaan am solution. Ban ñu waxee loolu, ñu dellu ci base bi, yeggee leen ko, daal di jël suñu responsabilité. Comme ñun yàq taxu ñoo jóg, ñu suspendre suñu mot d'ordre de grève.
Ne na ngeen dellu liggéey.
Waaw, ñu commencé waat di liggéey. Ñu woote commission technique. Bi ñu wootee commission technique, ñu ni ñu lañ jëloon ci yéen foqati ko. Bu doon portable bii la, dañ koy dagg ci digg bi, jox leen xaaju portable. Maanaam képp ku amoon 10 000, 5000 lañ lay jox.
Jox.
50 %. Ñun leen déet, loolu mënut a nekk, parce que lii musta am ci administration sénégalaise, ndax musuñoo jox nit di ko jëlaat ci moom, te bëgguñu mu doon jurisprudence. Waaye bi ñu expliquer ñoom seeni jafe-jafe, ni réew mi tolluwaay bi mu toll ak président yéene bi mu am ci def ko ci social beeg denrée yi pour wàññi jafe-jafe yi askan wi nekkee ci li ñuy jënd ci njëg yi, ñu daal leen koy nangul ni leen ñun nangu nañoo ñàkk 25 %, donte neexuñu te du yoon. Kon xam nga ñun bëgg nañ jàmm. Ba nu waxee loolu, agenda bi nu waxoon ak format bi mooy commission technique bi ñooy beru noonu, maanaam ñun syndicat ak le directeur de la Fonction publique.
Ngeen waxtaan way.
Ak le directeur de la programmation budgétaire. Bu nu paree, ñu ni dañuy jël résultat yooyu yëpp jébbal ko jëwrin yi nga xamante ni ñooy autorité politique yi am la le dernier mot mooy la décision politique. Ñu ñëw ñu def arbitrage. Xëy na ñoom sax bu nu laajoon 75, war nañoo mën a dem ba 100 wala en tout cas daal ñooy jël décision bi. Kon ñu doon xaar ndaje moomu. Ndaje moomu nag, wax naa la ci 2 ay bés lañ ko tënkoon. Boobaak léegi ma lay wax nii, léegi mu mat daanaka 2 weer, woowuñu ñu, faalewuñu.
2 semaines ba ci 2 mois.
Waaw, loolu nag moo waral nag ñu dem jëlaat suñuy ngànnaay ya ñu wéeroon. Xam ni sori luñ ko woon, dañoo suspendre woon, indiwaat ko, ñëwaat nag jàmmaarloo ak ñoom.
Lan mooy plan d'action bi?
Plan d'action bi ci mujj mooy ni démb waxtaan nañu ak travailleurs yi, ñu ni ñu dabbali leen ñaari fan, muy 48 heures renouvelable. Kon 48 heures renouvelable. Banque nañ suñu loxo. Mais yemuñu rek ci banque suñu loxo, lépp lu nga xamante ni activité la jëm ci trois secteurs yooyu, dañ ko boycotté.
Waaye justement, ban njeexital lay am boo ma mënee? Xam nga ñun dañuy dégg grève ngeen, mais ban njeexital lay am ci dundinu askan wi ak fa ngeen di liggéeyee?
Waaw, jeexital bi yomb naa expliquer. Tey boo jëlee rek lu mel ni élevage. Lépp luy ndawal.
Waaw, yi ñuy lewetal ca Seras par exemple, waaw.
ñu war koo jëfandikoo. Ñun ñi ñoo koy seet ba ni lii yell na, ñu dugal ko ci biir.
Sell na pour, waaw, pour ñu.
Ñu sell na pour ñu dugal ko ci biir.
Biir, waaw. Kon mën nañ ko jaay,
Loolu banque nañ suñu loxo. Loolu moo waraloon sax. bi ñu banquee suñu loxo, directeur Sogas violé loi bi, daal di autorisé ñu def ay abattage yoo xamante ni kenn seetu ko, te loolu musiba yi mën a jur ci askan wi, kenn xamul nu mu toll, ndaxte xam nañ dafa am feebar yoo xamante ni day jóge ci jur gi dem ci nit ñi.
Coow li amoon fële, Ci wàllu napp gi.
Ci wàllu napp gi, foofu moom musiba la. Ndaxte tey ñëpp ñi nga xamante ni poisson frais, maanaam jël jën bu bees, yóbbu ko bitim réew. Ñooñu tey yóbbootuñu jën, ndaxte këyit yi nga xamante ni mooy tax ñu mën a dugal jën Union européenne, ñun ñooy xool jën bi tamit, certifié ko, téye nañ ko.
Yéen koy liggéey te banque ngeen seen
Ba looloo tax ñu dem ci Pape Sagna Mbaye, wan ni ñoom ñoo ñu ëpp doole ci réew mi, ñoo ñu ëpp cër, def ko pression pour mu réquisitionner ñu. Loolu moo jëm ci, te dama koy gàttal rek parce que la muy gàllankoor yëpp mënu ma la ko wax. Boo jëlee tey ci mbay mi, xam nga bu ñuy wax ay souveraineté alimentaire, mais bay bu ñu koy wax, li ci njëkk mooy semence, mooy jiw, parce que boo amul jiw, mais munoo bay. Jiw boobu dafa am lu ñuy wax semence certifiée. Te pour ñu certifier, certification boobu processus la boo xamante ne bu yàgg la, te suñu agent yi ñoo koy def ba yóbbu gerte gi ci labo bi ba ni lii semence certifiée la. Loolu bloqué nañ ko. Loolu nag, xam nga lan la nar a jur? Mooy ni 2023 boo moytuwul benn semence certifiée du am Sénégal. Kon foo ko natt rek romb na fa. Tey jii daje nañu ak kuréel bi nga xamante ni moo yor bépp nappkat artisanal ci Sénégal, ñu ànd ak ñun ci xeex bi pour xam ni ñoom tamit lii di raam ci ñag bi la jëm.
Ñag ba la jëm.
Ndaxte ñun bépp mol bu bëgg a dem géej, ñoo lay jox carburant bi ngay demee géej. Boo jugee géej ñëw, jën wi ñoo koy saytu pour nga jaay ko mareyeur bi, mareyeur bi transformé ak mareyeur bi exporté yépp. Kon xam nga loolu bu ñu ko fàttee téye ko, ñoom xam nañ ni kon mol daanaka dootul dem géej, wala bu demee géej ba ñëwit dootul jaay. Kon boo ko dee xayma, jafe-jafe yi foo ko natt rek weesu na ko. Looloo tax bi nu xamee loolu yëpp, ñu interpellé nag le gouvernement du Sénégal à travers le premier ministre bi nga xamante ni li directeur de la fonction publique bi nga xamante ni moo doon piloter les négociations wax na ko, nee na bi nu defee travaux commission yooyu, jébbal nañ ko résultat yi. Résultat yi mooy lan? 50% bi ma la waxoon, 75% bi ma la waxoon ak 100%. Nee na loolu yëpp premier ministre moom moo ci war a tànn benn boo xamante ni moom lay proposer les syndicats. Kon loolu ñu ngi koy ci interpeller. Parce que
Waaw, daaneel parce que Pierre Da Silva may signalé ni waxtu xibaar yi jot na, kon ñu daaneel.
Voilà, ñu daaneel di interpeller le président de la République. Parce que mu xam ne secteur primaire bi, c'est 70% de la population ñoo fay yëngu. C'est 15% du PIB. Te secteur boobu ci la bëgg a sukkandiku pour PSE bi dox, pour que sécurité alimentaire boobu muy wax mu mën a.
Alors Pierre Da Silva mi nga xam ne mi ngi ñuy artu, sawaroon na lool, yëgal ma ni Australie dugaloon na neuvième minute. France égalisé na ci 27e minute bi. Adrien Rabiot moom moo dugalal France. Mamadou Mohamed Ndiaye teew na, ñàkkul ba ci xibaar yi dana yaatal wàllu tàggat yaram, te loolu dana ci bokk. Ñu ngi lay gërëm di la sant, Mor Diouf. Ñëwoon fii pour intersyndical secteur primaire. Ci kanam tuuti dinañu mottali soir d'info gannaaw xibaar yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.